Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloo waatee ak jataay bii ci waxtu wi ñu tollu, xel yu bari dana demaat ci bis bu mag, di bis boo xam ne bu amutoon nooflaayub àdduna ak bopp àllaaxira du yomb. Bis boobu nga xam ne ca la jàmbaari lislaam ja di Seyxuna Ahmadul Xadim rañaane woon ci dëkkam bii mu njëkk a sanc di Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, jóge fi dem Mbàkke Bari, jóge Mbàkke Bari nag waxal boppam ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, takk laxasaayu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu boromam subhanahu wa taala, ba def 8 at yu manqué tuuti ci liggéey bi. Ba ab liggéeyam àggee, ci la wax ne wallahu yadduhu ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim ci alquran. Moo tax mu ne wallahu yadduhu ila daari salaam la Bamba wax ñëpp ne mu doona malaam. Bis boobu nga xam ne ci la àndaale sëriñëb bi jot nit ku ñuul, waaye nag may leen yaakaare alaxira jam waxoon ne sama liggéey àgg na, danaa jóge ci noon yi delluwaat ci sama dëkk ba ma sancoon muy Daaru Salaam. Waaye su ma fa àggee nag, sama dellu googee, ijhal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi nirana. Sama delluwaat googu may delluwaat ci sama mbooloo moomee, sëriñ bi ma leen di yóbbaale mooy Yàlla na nga leen ca fegal sawara te nañu tàbbi àjjana ñoom ñëpp. Bis boobu nag moo dëgmalaat. Moo tax bi mu dëgmalee, sëriñ Abo Mohamed, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun, dem ci sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, laajaat ko ci ndigal ndax fi jamono toll. Sëriñ Muntaxa na ko bis boobu daal li ma ci xam mooy nañ ko woote ca woote ko nañ ko daan wootee. Sëriñ Abo nee na ku daan màggal si woowaat na la ak na nga daan màggal see, ndax bis bii kat amuñu benn bis bu ko gën a màgg. Moo tax mu toog nag ak mbooleem buntu këri borom gaawaan yëpp. Danañ jox kaddu gi sëriñ Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ bi, ubbi jataay bi, wax ni ko sëriñ bi bëggee. Su noppee danañ jox kaddu gi sëriñ Modou Mamoun Silla mi nga xam ne njàngom alxuraan mi le 26 la war a tàmbali, màggal gi doon la 30 incha allahu rabbi. Su noppee sëriñ Abdoul Khadir Dia dana wax ci turu seex yëpp. Su noppee nag sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Akram mooy woo bokk yëpp. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Cheikh Anta Mbacke, xalifatu Cheikh Mamadou Rokhaya.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mboolem bokk yi nga xam ne ñoo ñëw fii teew, di njabootu borom Ngaawaan ak njabootu maam Serigne Afia ak njabootu Sëñ Mbàkke Buso ak njabootu maam Cerno, ñu teew fi ci ndigalul Serigne Touba Sëñ Muntaxa. Kàddu yi ma Serigne Abo di jot loo nag day kàddu yu jafe yoo xam ne yi jafe na lool. Nee na ginnaaw boo xamee ne jiital na Serigne Touba Sëñ Muntaxa ci woote bi mu woote ci màggalu Daaru Salaam gi, ànd ko ak njabootuk Sëriñ Gaawaan gépp, ànd ko ak njabootuk Sëriñ Moodu Maamun gépp. Nee na mi ngi sant mbooleem bokkam yi nga xam ne dañoo bokk ak moom Sëriñ Gaawaan te jëmmi maam Cheikh Anta ak fàttaliku bis bi Sëriñ Touba ñëwoon fii jóge ci nattu bi, ginnaaw bu mu defee 8 at yu manqué tuuti. Te bu ñu seetee bis bii nu jëm nekk 118. Waaye sëriñ bi ak bokkam yi nga xam ne ñoom la woo ñu ànd di def woote bi, tem na woon du ko def mukk te ñëwuñu, rawatina waa kër sëriñ Afia. Sëriñ Abo nee na màggal gi mi ngi ciy woo taalibe yëpp, nañ ci daan ñëwee bu njëkk, nañ ko ci nit ñi, nañ ko ci ñëwee. Nee na ñëpp lay woo, rawatina waa administration bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, la ko dale ci président Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñi dañoo nekk ci kujje gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax ay taalibe rek lañ di ay wëlëre. Kon ci ak taalibe lañ leen di woo ak wëlëre.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi mi ngi soññ ñi daan teew si ñëpp, moo xam mbokki Touba la ak daara yi nekk ci biir Touba yëpp, ak mbokki Boofel yeeg mbokki Sam Thialé yeeg Tayba yeeg ak lu mel ne Madina Touré ak daara yi nga xam ne ñoo daan ñëw ci màggal gi te ak waa Njaareem. Njaareem googu ñu gën cee ràññee kër Sëñ Mor Mbay Siise, nga xam ne dañ ko daan ràññee ci Njaareem 1, ak kër Sëñ Malick Njaareem 2, ak waa Gédé Bousso gépp. Ñu ngi soññ ñëpp daal, ku dégg kàddu suñ kàddu ak ku daan ñëw rek nga xam ne màggal gi sëñ bi mu la koy fàttali.
Fas yéene jël kàddu gi turu Sëriñ Abo, xalifa Sëriñ Modou Mamoun, jox ma ndigal ma woo mbooleem seex yi borom Gaawaan yëpp. Képp koo xam ne mbooloo ma nga àndal, mbooloom borom Gaawaan, ñu ngi lay woo ci màggal gi. Na nga ko soññee te waaj ko àndal sa mbooloo ñëw. Nañ ko daan màggal, lañ ko daan màggal, nañ ko daan màggal, lañ koy màggal, incha Allah. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, mbooleem kurib taalibe, maanaam képp ku mbooloo nekk ci ginnaaw rek, sëñ bi mi ngi lay woo nga ñëw waajal ko te ñëw te ànd ak soññi sa njaboot biir réew mi, biti réew mi, bàyyiwut kenn, ak ñi nekk ci réew mi. Képp ku am mbooloo te mbooloo moom wóor ne mbooloo borom Gaawaan rek, sëñ bi ne mi ngi lay ci woo, bàyyiwut kenn.
Maa ngi yëkkati kàddu goo xam ne ci ndigal laa koy yëkkatee, donte yëf yi noo ko bokk, waaye ndigal moo ma yëkkati. Te ndigal li it laata may jóg wax naa ci ak Cheikh Mamadul Muntaka, mu wax ma ne wax na ci ak sëñ Abo, ginnaaw bu ma ko sëñ Abo yëgalee. Kon kàddu sëñ Abo lay waxe, ndax yaakaar naa ne bëgg lu yaatu rek ak bëgg nu mu gën a rafete moo tax ñu doon nu xaar, te nun nu waroon fee fanaan si, war a laxasaayu ànd ak yéen ci liggéey bi. Waaye bu sëñ Cheikh Anta waxee ni mu waxee ci bokk gi, te ci bokk gi di genn. Kon sëñ Abo nee na màggal gi seen màggal la, ña ca di bokk woo na leen ca, waaye ña ca ji ay seex woo na leen ca, ña ci ay kóllëre woo na leen ca. Di ci woo waa réew mépp ak waa bitim réew ak képp ku bëgg maam Cheikh Anta, waaw, wala nga bëgg sëñ Touba, wala nga di jullit, wala sa yaakaar ne fi, moo xam ci baatinien la wala saayirien, moo xam yaakaari biir la wala yaakaari biti, mi ngi lay woo di sàkku moom it ñu ñaanal ko ba liggéey bi waajur yi doon def, maam ya doon ko def, mu man cee liggéey liggéey bu rëy, tanu ànd ko ak moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci kilifa yi te jóge ci Sëriñ Abo Mouhamed, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun. Sëriñ Abo nag wax ne bis bi liñ koy tàmbalee mooy dafa fas yéene luñ fi jàng ci alquran wala luñ fi jàng ci ay xasida wala képp koo xam ne seetaan nga appel bi dégg ñuy wax, loo man ci ak ñaan na nga ko def, def ko addiyee borom Gaawaan ak njabootam gam bokkal nekk ca barsàq ñëpp nag. Waaye nag ñaanalaat itam sëti borom Gaawaan yi nga xamante ni bii ci at yi rek lañ tegaloo dem àjjana, la ko tàmbalee ci sëñ Mor, jaar ci sëriñ Maamoun Ibra Ndar ba ak sëriñ Jili. Nee na mi ngi ñaan sun borom tàbbal leen ci jannatul firdawsi, wanal leen ak seen maam ju baax ja, maam Cheikh Anta. Sëriñ Abo nag nee na màggal gi la 30 lay doon, njàngum alxuraan mi la 26 lay tàmbali. Waaye xam ngeen ne dëkk bi warees na ko bale ndax màggal gi day dëppoo ak nawet. Mbale moom it la 25 lay doon, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ko yëgal mbooleem daayira set setal yi ne ci biir dëkk bi, di ko yëgal it commune bu Mbacké nga xam ne fi la ñuy màggale ak commune bi Touba. Ñaari maire yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp nag, di leen xamal ne it mbooleem lu ñuy def ci bis bi, genn kilifa lañ ci am ginnaaw sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, mooy soxna Daba bintu maam Cheikh Anta, moo fi des ci njabootu maam Cheikh Anta. Sëriñ Abo nee na mi ngi ñaan Yàlla mu gën a guddal aw fanam, waaye nañ xam ne lépp luñ ciy def ci teewaayam lañ ciy def, ndax bu doon góor a tey jii mooy toog fi di leen yónni. Bis bi la 30 lay doon. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw ngi ci bis bi, la borom Gaawaan waxoon ne bis bii laay woote fii Daaru Salaam, waaju fi ñëw buy dellu am xayra maraam. Sëñ Abo nee na ku fi del si booy delluwaat Yàlla nga dajeek xayrul maraam bi barakat Cheikh Mahamadul Mamoun, barkeb Cheikh Sidil Muxtaar, darajey sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo si Muntaxa Basiir, di ko ñaanal suñu borom gudd aw fanam lool si bàkk Seex Xaadim. Di nuyu Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moodu Maamun, di ko ñaanal suñu borom gudd aw fanam lool ba yéen yi mu am ne yëpp suñu borom eggaleel ko si bàkk Seex Xaadim. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, képp koo xam ne gis na jotaay bi nga xam ne moom lañ toog nii, ñu xam ne ñi ngi si li nga xam ne mooy wàccaayu màggalu Daaru Salaam. Ginnaaw bi nga xam ne li si sëriñ bi joxe si ndigal, li si jiitu mooy set setalu màggalu Daaru Salaam. Sëriñ bi fas yéene ko àndandoo ak mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, yebal ay doomam ñu fas yéene ñëw fii ci jotaay bi ngir woote set setalu màggalu Daaru Salaam bi. Xam naa dañuy jox sëriñ Mamoun Mbacke moom sëriñ Abdou Jennu mu jàllale kàddu sëriñ bi. Su paree ñu jox Mokhtar Wade mu jàllale li nga xam ne moo jëm si wàllum état bi yu mel noonu, mu woo ñëpp. Su paree incha allah Ndiaga Ndiaye dina jël kàddu gi jàllale ko si turu daayira yi. Dinañ jox soxna yi kenn koo xam ne moom mu yëkkati ay kàddu jàllale ko si turu mbootaay yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi. Soxna Oumy Diané incha allah dinañ ko jox kàddu gi mu jàllale ko si turu mbootaay yëpp. Kon sëriñ Mamoun, bisimilah, kàddu gaa yi ni.
Sëñ bi dafa wax ne mbale mi mi ngi tombee ajuma di nekk le 25 insha allahu rabbi, bu maa ngi desee 6 fan. Nee na nag mi ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dëkk Daaru Salaam ak li war Daaru Salaam ak fépp fu waay maa nekk ba Touba. Mi ngi woo tamit buntu kër yi yëpp, seexi sëñ Touba yi, seexi sëñ Gaawaan yi, bàyyiwul kenn kenn kenn, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk fii biir Daaru Salaam, muy daayira yi ak jigéen ñi nga xam ne ñoo war mbootaay yi, bàyyiwul kenn. Nee na daal mi ngi ñaan fépp fu waay maa nekk, muy góor, jigéen, mag, ndaw, na ñëpp génn insha allahu rabbi ci àjjuma ji, ñu bale dëkk bi ba mu set wicc, ndax gan li baax ci moom mooy fu set. Na kenn ku nekk nag balaa kenn génn nag na nga commencé sa biir kër ba mu set ba pare bala ngaa bale mbedd. Loolu daal la wax ne mu ngi ci woo ñëpp, ngi ànd koo ganoy dëkk bi, waaye daayira bi ak képp koo xam ne yaa ngi Daaru Salaam ak fu waay mën a nekk bi, bàyyiwul fenn daal, ndax ku limit mën ngaa juum, bàyyiwul fenn fenn fenn. Nee daal ñëpp génn teer la ko gàññi, bale dëkk bi ba mu set wicc wicc, ndax sëñ Gaawaan ku ne xam ne cet ak sell moom ak silwise ci moom la yem. Kon nag mi ngi woo ñëpp ak suñ mbokki Baay Faal waa ko Seex Ibra yi, ku ne xam ne seen taxawaay ci mbale mi, ba tax nag ñu ngi leen ci woowaat bu baax a baax a baax ci kilifteefu sëñ Seex Jëmb Fall ak sëñ Fallu Fall Mourou Aminta mi yor ci kàddu sëñ bi. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi ci woo képp ku yaakaar Seex Ibra, képp ku di murit ci mbalem Daaru Salaam mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñun dañuy woote ci administration bi nga xamante ni tàmbalee ko ci ministère de l'environnement, xam ne lu ñuy def nii moom lañ ñoom lañ koy defal. Xam nañu gan ak ganale moom lu ci jiitu mooy set dëkk bi, set ba pare comme ni ko sëriñ bi waxee. Loolu nag moom kenn waruñu see jiitu ñun taalibe yi, waaye ministère de l'environnement bi nga xamante ni ñoom ñoo yor loolu ci dëkk bi, ci réew mi, ñoom ñu ngi leen ci jiital ba pare. Ñu ngi soxla nañ accompagnement lu jëm ci ay matériel yu ñuy nettoyer, ay brouette wala ay balai, ay pelle wala ay camions yu mën a tuuri mbalit sax soxla nañ ko. Loolu nag moo wàcc ba ñëw ba ci mairie yi nga xamante ni ñoo ñu seq, ñaari mairie yi seq dëkk bi, di mairie Touba sëñ Abdou Lahad Ka ak mairie Mbacké di sëñ Abdou Mbacké Ndaw jiite leen. Ñooñu tamit wax dëgg yàlla at mu jot ñu ngi ko daan ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen si woowaat di leen wax niñ ko daan defee rek ñu defee ko noonu, ñu jàppale ñu si ay oto ak bépp matériel boo xamante ni mën nañoo jariñ. Waa UCG yi nga xamante ni tamit ñoom ñu ngi fi di setal dëkk bi, ñoom tamit nekk suñu partenaire at yi bi ñu ko commencé ba léegi, depuis 2017 ba léegi ñu ngi ànd ak ñun. Ñoom tamit ñu ngi leen si woo di leen wax ñu jàppale ñu si liggéey bi, xam ne lu ñu si def rek ñoom lañ si jàppale, ndax da setu dëkk bi wax dëgg la war si zaahir. Kon bu ko defee daal mbale mi mi ngi noonu, àjjuma la le 25 juin 2021 fii si Daaru Salaam. Ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf.
Mboolem ñi fi teew ci ndigalul sëñ Abo, ñi ngi woo ci mbale moomu mboolem waa kër maam Cheikh Anta Mbacke ak fu ñu mën a ne, ndaxte ñoom la ñuy liggéeyal, dañ leen di teewal ci tool yi. Kon liggéey bi ñoom ñooy boroom. Kon fépp fu waa kër maam Cheikh Anta Mbacke mën a nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, ci bis bi. Ñu ngi ciy woo it suñ mbokki Baay Faal yi nga xam ne képp koo xamante ni day jóg di liggéeyal Sëriñ Touba, ñoom ngay def royuwaay ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kon ñu ngi ciy woo mboolem Baay Faal yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ciy woo it waa Touba ci kanam ngir seen pas-pas ak seen taxawaay ci liggéeyal Cheikhul Khadim bi. Ñu ngi ciy woo it mboolem daayira yu nekk diggante Touba ak Mbacké ba ci sancaan yi ci njiital Sëriñ Fallou Tine. Ñu ngi ciy woo mboolem association yi nekk diggante Mbacké ak Touba. Ñu ngi ciy woo it waa daayira Mabdul Fawzeyni ci njiital Sëriñ Abdou Lo. Ñu ngi ciy woo soxna maa Isa Axlu Café, ni ko jëwriñ yu baax yi waxee léegi, ci pas-pasam ak taxawaayam.
Ndaxte bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi da koy ànd ak ñun di ko defee lu kawe njortu ci jëwriñ yi. Ñu ngi ciy woo it waa Croix-Rouge bi nga xam ne lépp loo xamante ni taxaw nañ ko, daan nañ ci feeñal seen yéene. Ñu ngi leen ci woo ngir ñu ànd ak ñun liggéey bi. Képp koo xamante ni rek da ngay ñëw wala nga bëgg leeral, lépp loo ci bëgg ci ak leeral rek, mën ngaa woo ci numéro yi, mën ngaa woote ci numéro yi muy 77 689 63 63, 77 689 63 63, wala nga woote ci 76 696 62 76, 76 696 62 76. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man soxna Rama Cissé maay wax ci kàddu jigéen ñi ci ndigalal soxna Ndey Jóob mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ ci mbalem Daaru Salaam mi. Ñu fas yéenee waajal nag mbale mi, waajal màggaluk Daaru Salaam te di ci woo ñépp nag. Te màggal ku ko wax, wax ak cet, set tamit ku ko wax, wax jigéen, ndax jigéen moo war a setal. Ndax suñu mbokku góor ñi dañ ñu ci jàppale rek, waaye mbale mi ñun jigéen ñi ñoo ko moom. Mbooleem mbootaay bu nekk ci Daaru Salaam nag, njiit gi di soxna May Gueye ak soxna Oumy Diané, soxna Ndey Assu Kebe ak soxna Rama Cissé, ñi ngi woo mbooleem mbootaay boo xam ne rek yaa ngi ci Daaru Salaam, yaa ngi ci Touba, yaa ngi ci Mbàkke. Ñoom ñun ñëpp ñu takku taxaw su àjjuma, ñu àjjuma le 25 ñu ñëw ci mbalem Daaru Salaam mi. Fas yéene nag kenn ku nekk commencé ko sa biir kër, commencé ko sa biir koñ, ñu génne xale yi, génne képp koo xamante ni mën ngaa set setal rek, ñu génn ñu setal mbedd yi. Ndax fas nañu yéene màggal gi doon màggal gu mucc ayib goo xam ne mosu fee am. Kon nag la koy tàmbali mooy ñu setal ko ba mu set wecc. Nañ setal dëkk bi, setal dëkk bi nag ñun jigéen ñi ñoo ko moom. Nañ àndandoo takku taxaw. Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu Baay Faal yi, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw. Mbootaay yi tamit ku lim juum, waaye maa ngi woo mbootaay yëpp, mbootaay yi Tuubaa ak mbootaay yi Mbàkke ak fu waay mën a nekk tey jigéen rek, ñoo ngi lay woo ci mbalem Daaru Salaam mi. Ñu bëgg nag dëkk bi set wecc balaa gan ñee dikk. Nañ fas yéene dëkk bi set, mel nam ko nam daan mel mbaanu ko raw tey. Ñoo ngi woo waa Touba ca kanam ñu ñëw jàppale ñu ci mbale mi. Ñoo ngi woo Abdou Mbacke Ndaw, di woo directeur Gallo Ba. Ñun jigéen ñi ñoo leen woowal suñ bopp ngir ngeen ñëw jàppale ñu ci mbale mi. Ndax mbale moom kenn ku ko xam ku ne xam ne aajo woo nañ ay bale, aajo woo nañ ndox muñ naan, aajo woo nañ ay poubelle, aajo woo nañ ay brouette. Nañ ñu ñëw jàppale ñu ci mbale mi. Mën nañoo takku nag taxaw nekk ci naaj wi di liggéey, waaye ñoom tamit nañ ñëw jàppale ñu bu baax. Touba ca kanam ñi ngi lay woo ci mbale mi. Man nag maa ngi waxe ci kàddu soxna Ndey Jóob mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci njiitum mbalem Daaru Salaam mi. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Kon nag mbokki jullit yi, loolu mooy woote bi nga xam ne sëriñ bi wax na ñu woo ko mbokki daayira yëpp ak fu waay mën a nekk. Booy ñëw incha allah nga woote si numéro téléphone yi, foo mën a nekk rek incha allah yéen yónnee oto mu jël si la. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ajjuma incha allah tombeek le 25. Jërë ngeen jëf.
Ci darajay Matlabul Fawzayni. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbi innaka alqultu wa qawluka alhaq wa wa'duka sidqa du'uni astajib lakum wa qultu aydan waskuru li wala takfuruni faha anna ad'uka wa askuruka bi haazihil qasidati wa aqulu rajiyan minka rida wa qabul. Alhamdulillahi alkarimi silmiman ala istiqaali bi furudin wa sunan. Sakartu li annahu qad saxani li watanin bi nafa maa qani wa xaadani ilayhi bittaali min baadi ma sababi taxayri wa jarrani fi ila al-ulumi wal fawsi wal amali bil mahlumi. Summa salaatu bisalaam tabi'a ala allasi xasiya an tabi'a.
هل الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم. هاسا وين اليوم يا واب خيرك في دارين لا أحاب. وإنني يا بر يا كريم داين وعن شكرك لا عليم. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مشوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك. فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اختفاء سنين. من بعد ما قدمت داو الناس يدخلني في سرك الخنازير. وكدت للأمراء والإقراع أسد في تالف والإخراع وفي تعلم وفي تعليم وفي اتخال بعدى معلوم. فقلت ذا صبر وذا توسل بالمصطفى سفي عين الرسل وببنيعي وبناتي ما ليسعوا في أسرع الأجمال. وببنيعي وبناتي ما ليسعوا في أسرع الأجمال. يا بر يا غفور يا عليم إني يخمر دائم مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول. يا مالك يا خالق الأنام هاوي يا قليل المنام. يا مالك يا خالق الأنام حمد يا خليل المنام. يا خالق يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات. وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي. من كاروم اليوم أن نكون ممن أبون خيرك الركونا. وأن نطيعك بناجي المصطفى سناتي البيداء يا من اصطفى. يا خافر الذنوب يا خريب إني عبيدنا هنا خريب. يا بساك والإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير القسم في مقاسمي وللسوي ديني بجاه قاسم. ولكسفا الليل والبهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم. وليسق على طيب وخير جيران يا طيب. وسفني في باطن وسائر وربي القلب يا ختائر. وسفني في باطن وسائر وربي الخلق بها ختاع. ورقني ترقية خفية ببنت عين رقية الصفية. وقياسا أخربا وأنبا ومسلما وكافرا بزينبا.
وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى العيام ولي ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة. صل على أبيهم والآل وسابه وللسجب سؤالي. وكل سوى مني من الدرار ولا أجري من اخترار وقرار ولا أجري ربي ولا الدار هنا وفي قد من الأقدار. ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاي من هو المختار دنيا وأخرى خير ما اختاروا. وجل إجابا بيننا وبيننا كل عسان والتفع عنا العينا. يا الله يا نصير يا جليل إني أخير مقدم سليل. فلتغنني بك وابي الخراب بمن أرى جملة من وعراب. فلتغنني بك وعبلي الخراب بمن أرى جملة حلم وعراب. سيدنا محمد باب الفلاح وسلتي إليك في نيل الصلاة. وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه. واغفر ذنوبي وتقابل عملي ولي خير من وعملي. يا من على عني المكان والمراد إني ساكن هنا وبالمراد. فكن أنيسي وسني من السخام حتى أكون سالكا خير اللقام. يا عدل يا مسل يا من أنت مجير يا حنا يا مؤمن. فأبدا كن مؤمنا يا سل الجلال من كل سوء وعساب والدلال. يا من على عن زوجة وعن ولاد هدني وعد جميع عالس البلاد. وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات. وجل إلهي
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla sunu borom, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal lool te mu gën di ànd ak wér. Waaye ñaan googu ñu ngi koy ñaanal mbooleem njabootu maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan. Jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéenee tàmbali muy jataay yi jëm ci waajtaayu màggalu Daaru Salaam. Ñu ci ndokkeel baax Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacke. Jataay boobu lañ fas yéene tàmbali tey, ñu ànd ceeg mbokk yi tedd yi. Ki jiite lajna saqaafiya muy Serigne Sam Mbacke ibnu Serigne Guédé, moom lañ njëkk a jox kàddu gi. Su ko defee mu nuyoo, su noppee ñu jox Serigne Hamidou Mbacke moom Serigne Sidi, bu nuyoo ba noppi ñu jox Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alaaji Cheikhu, moom it bu nuyoo ba noppi ñu jox Serigne Maam Balla Gueye di jàngalekatu alquran ci dëkk bi. Su ko defee ñu daal doog dugg ci waxtaan wi. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi noonu. Bismillah, Serigne Sam.
Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadim wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di yiital ci ziyaar boobu ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni moo fi Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim, di ci teg Sëriñ Abo Mbàkke moom mi nga xamante ne bi moo fi nekkal Cheikh Mamadou Mamoun ak mboolem njabootam gi. Tey ñu ngi fii ci kër borom gaawaan ci Daaru Salaam, ñu siyaare mboolem kilifa yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, fas yéene ñëw ak yéen ci ubbi semaine culturelle bi nga xamante ne bi moom la ñu préparé màggal gi.
Muy tàmbali tey ji incha taala ba màggal gi jeex, noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jataay bi nga xam ne day dugg ci cadre waajtaayu Màggal Daaru Salaam 2021 bi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal. Di ziyaara suñu kilifa Serigne Abo, di xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun, ni ko noonu di ziyaara mboolem njaboot ak Sëriñ Modou Mamoun gi ak njaboot ak Sëriñ Gaawaan gi. Di nuyu tey ziyaar Serigne Cham Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bu Màggal Daaru Salaam. Ni ko noonu di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi, muy Serigne Balla Gaye ak Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne bi nga xam ne moom mooy modéré plateau bi.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifay barab bi, Sëriñ Abu Muhammad nga xam ne moom kilifa Sëriñ Mudu Maamun jiite liggéey màggal bi ci aju. Noonu la ñuy siyaare njabootu borom Gaawaan gépp, di ci ziyaar tamit suñu saam yi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, liggéey bi nga xam ne moom lañ seqal war koo taxawee ci màggal Daaru Salaam ci ay waxtaan yoo xam ne incha allah def na ko amal ba keroog màggal bi ñëw. Ñu ngi suñu siyaare bu baax tamit mboolem njabootu ensemble, di siyaare ko tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, mboolem taalibe yi, mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp liggéey bi. Incha allah xam naa dañuy jox kii bi waxtu bi dellusiwaat rek ba kàddu gi dellusiwaat incha allah.
Aywa, sëñ Mame Balla Gueye.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital Sëriñ Muntaqa, di ñaan Yàlla àggale yéenem, yàggal ko fi te wéral ko lool. Di ko ñaanal Sëriñ Abo Muhammad ibnu Alxaaji Cheikh Mouhamadou Mamoun, di xalifaam, di kilifa ak Daaru Salaam, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te àggale yéeneem ba magam yu baax yi mu wuutu, liggéey yañ naaloon bëgg koo liggéey Sëriñ Mudu Maamun ak yañ yéene woon, Yàlla àggale ko ci jataayam bu tedd bii. Di siyaare Sëriñ Saamu Sëñ Gédé mi nga xam ni moo jiite commission culturelle bi, sëñ bi doyloo ko muy kilifa ku ne xam Sëñ Gédé ak Sëñ Mudu Maamun. Ñoo ngi koy ñaan ak mbokk yi ñu seqal jotaay bi yëpp, Yàlla àggale seeni yéene. Di ñaan bu baax a baax nag Sëriñ Jili Xalifa muy wuy boroomam bu yàggutoo rek, di sëñ boo di wax saa yu toogee ñu ñaanal ko, ñu ngi ñaan Yàlla yokki leeram, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Kon day mel ni sëñ Njaga, loolu moo nekkoon nuyoo bi, di rafet lu baax a baax ak mbokk yi baax yi ñu teewal ànd ak jotaay bi, di ñaan Yàlla dëgëral leen, sàmmuñu ba yéene jiñ am ba teg ñu fii ñu àggale ko ci niñ ko bëggee, kii wax ju leer te dëppoog ni ko taarix waxee, incha allahu taala. Ñu ngi jégalu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aywa, kon mbokk yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Kon li ñuy njëkk a tàmbalee rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Sam, moo xamalee lii di Lajna Saqaafiya, lan mooy seen taxawaay, jéego yi ñu war a def ci màggal gi, muy thème général bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Serigne Sam loolu la ñuy présenté ñi muy àndal liggéey bi. Kon bisimilah, Serigne Sam.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Muxtaar, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la sant, di sant mboolem mbokk yi nga xamante ne bi ñoom lañ bokk liggéey bi te nekk fii.
Di leen leeral ne rek suñu kilifa Sëriñ Ebo Mbacke mi nga xamante ne bi moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke ak mboolem njabootu ko Sëriñ Modou Mamoun gi, bi màggal gi jubee dafa tëral ay comité boo xamante ne bi ñoom ñoo war a taxawee li ñuy wooyee màggalu Daaru Salaam ci anam yëpp. Am ca bu ñuy wooyee maanaam commission culturelle boo xamante ne bi ñoom ñooy taxawee li jëm ci wàllu màggal, ci wàllu ay waxtaan ak lépp luy contenu ñu soxlaa ak lu ci aju. Loolee nag sëriñ bi daf ko teg ci suñ loxo. Xam nañ ni sax daf ko teg rek ngir xool suñuy waajur ak xool démb, waaye def ko ngir suñu man, ndax ñu ko seqal ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom luñ ciy wax ñooñu ko gën a mën a wax, su dee luñ ciy bind ñooñu ko gën a mën a bind, su dee aliwe itam mën na ni ñooñu ci raw. Kon sëriñ bi daf ko def rek ngir xool suñuy waajur ak Cheikh Mamadou Mamoun Mbacké, ak loolu moo tax mu def ko ak dundal démb. Kon dañ koy ñaanal rek suñ borom mi nga xamante ni moo mën lépp mu yàggal ko fi bu baax a baax a baax, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñi mu àndal njabootu borom Gaawaan, njabootu Sëriñ Modou Mamoun yëpp, ba fi mu yéeg fi mu yéenee yóbbu dëkk bi suñ borom jàppandil ko ba mu àggale ko ci bar Cheikh na Cheikh Ahmadul Khadim. Di ñaanal tam suñu waajur bi fi jóge bu yàggul muy Sëriñ Jiili, suñ borom yokk yërmandeem, yokk leeram ci barkeb Cheikh na Cheikh Ahmadul Khadim. Commission boobu nag mën naa ne seq nañ ko ak kilifa yu bari lañu sëriñ bi booleel. Sëñ Abdul Xaadir Dia bokk na ci ñim sëñ bi booleel, ak al imam Hassan Diouf nekk jàngale bu nga xam Al Azhar bokk na ñim ñu booleel, ak sëñ Muxtaar mii nga xamante ne bi mooy modèle jataay bi tey, ak sëriñ Balla mii nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko ci Daaru Salaam bu yàgg ba léegi di jàngalekat bu mag, ak sëriñ Amdi moom sëñ As moom sëñ Amidun, ak itam sëriñ Abo moom sëñ Abdul Xafour, ak Abo Bikirin moom nekku fi, moom sëriñ Guédé, ak sëñ As moom sëñ Abo mii ci suñu wet, ak sëriñ Cheikh mii toog moom sëriñ As moom Alaaji Cheikhu, ak sëñ Cheikhuna moom sëñ Amidun, ak itam sëriñ Jili moom sëñ Abo mi nga xamante ne bi mooy dox suñu diggante ak sëriñ bi, ak sëriñ ji moom sëñ Xaamidun, ak sëriñ Galas moom sëñ Modou Roqi mi nga xamante ne bi moo Cheikh Abdou moom sëñ Amdi ñoom ñoo nekk ci kaw lépp loo xamante ni moom lañ soxlawoo mu war a àgg ci sëñ Cheikh Anta mi ne ci bopp bi ci kaw, ñoom ñoo koy àggale. Kon ñii yaakaar naa ne ak sëñ Amidun moom sëñ Abdourahman ñooñu, ak sëriñ Mamoun moom Alaaji Cheikhu, ak sëriñ Sidi moom sëñ Mamour Toubatul, ak sëñ Abdul Xafour, ak sëñ Assane Silla, ak sëñ Amidun am Silla mi, ñooñu lañ sëñ booleel ngir ñu war a seq liggéey bi. Mu nekk liggéey bu yaatu yaatu boo xamante ne bi màggal gi tàmbali bi la, waaye lépp loo xamante ne bi dafa concerné dëkk bi ci wàllu xam-xam ak wàllu gëstu ndonal maam Cheikh Anta ak lépp lu ci aju, ak dundal taxawaayu dëkk bi ci démb ci Cheikhul Khadim ak tey, fas yéene nañ ko tax bu baax a baax. Loolu nag bokk na ca sëriñ Amidun mi ci suñu wet, taxawaay bi mu taxawee, téere bi mu bind ci borom Gaawaan, yaakaar naa ne loolu tàmbali la ci liggéey boobu. Kon ñu xam ne liggéey bu yaatu yaatu la, waaye màggal gi moom tàmbali bi la rek.
Macha Allah. Kon dafa mel ni sa liggéey bi la sëriñ bi dénk, nga ànd koog ñi nga ko àndal, loolu day tegtale liggéey bi liggéey bu yaatu la, te doon na loolu loo xam ne sëriñ bi dafa am ci yow yaakaar moo tax mu dénk la ko. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla wayfal yan bi ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Ñi nga lim ne ñoom nga ci àndal ñoom ñëpp macha Allah ay kàngam lañ, ay boromi xam-xam lañ. Su ko defee ndono loolu noonu danañ ko mën a gën a mën a yaatal.
Ku mel ne sëriñ Xaadim moom Alaaji Cheikh.
Sëriñ Xaadim moom sëñ Alaaji Cheikhu.
Ak lu mel ne sëñ Afia.
Ak sëñ Afia
sëñ Muxtaar. Nekk sëtu sëñ Afia ak borom Gaawaan. Moom itam ci mbopp yi ci mag yi ci mag ñi jiit liggéey bi ci lañ bokk.
Aywa, macha Allah.
Xëy na sax moo am ne ñu ma teewlu woon ngir.
Waaw, kon daal Liggéey bi daal yaatu na yaatu goo xam ne ñi ngi ci àndal tubaarkàlla macha Allah.
bari na daal.
Kon fa tabaarakallaa sëñ Sam, kàddu yooyu am na solo lool.
Kon nag ñu fas yéenee jàngale rek ndonoy sëriñ bi, taxaw ci bu baax a baax. Ci noonu la ñuy wéyalee kàddu gi, jox sëñ Amidoune moom sëñ Sidi, mu xamal ñu, fàttaliwaat ñu kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke, borom Gaawaan, borom Daaru Salaam.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa damay def benn commentaire rek ci li sëñ bi doon wax léegi ci solos commission culturelle bi nga xam ne day suivre comité de pilotage bu Magal Darou Salam, muy loo xam ne day jëmbal xam-xam. Ndax defe naa ne projet wu société bu Cheikh Mat bu Serigne Touba, boo ci génnee xam-xam la cay des du bari, ndax jihaatam da ko orienté jëmale ko ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Te loolu nag maam Cheikh Anta jëmmal ci lu baree bari ci wàllu xam-xam, ndax biñ nekk njëkk a yebal ab délégation Makka ngir sàkku ci xam-xam ci histoire yoonu murit, maanaam xel yëpp dem ci maam Cheikh Anta, muy Serigne Moustapha Ceytu ak Serigne Cham ak maami sëñ bi, sëñ Cheikh Mbacke mi di sëñ El Hadj Cheikhou, yebal leen ba Makka ngir xam-xam ak lu koy dundal. Kon defe naa ne buñ dee dundal xam-xam fii ci Daaru Salaam, jéego bu am solo la boo xam ne dina bokk ci li vulgariser ak préserver patrimoine bi nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa bàyyil muy xam-xam. Ngir ñëw ci question bi nga xam ne moom la ñu sëñ bi posé léegi. Waaw.
Ñëwaat ci thème général bi.
Waaw.
Bala ngay dikkaat di ñu xamalaat kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Léegi baal ma joxaat kàddu gi sëñ Sam.
Waaw.
Mu ñëwaat ci thème général bi, thème mu màggal gi daal.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, ni ko sëriñ Amidou waxee, loolu rek la. Daaru Salaam moom xam-xam, ku xool démb da nga xam ne yàgg na fi. Kon buñ defee lii, loolu rek la. Ñu xam ne commission bi dafa am thème yu bari yoo xamante ne bi moom la génne ci thème bu mag bi ñu war a waxtaane, muy thème général bi, mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan, taxawaay ban la am ci woote Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa lim ñëw pour yeesal ko, muy woote bi, taxawaay ban la ci borom Gaawaan amoon. Loolu mooy thème général bi nga xamante ne bi mooy thème bu mag bi. Am na nag lu mat daanaka juróom-ñeenti thème yoo xam ne génne nañ ko ci fii ba màggal gi, incha Allah daana ci war a waxtaan. Xam naa ne nag balañ delloo kàddu gi Sëriñ Muxtaar, ñu leeral tuuti rek ne loo xamante ne bi mooy laltaayu waxtaan wi. Borom Gaawaan mi ñuy waxtaane tey, lii nga xamante ne bi maanaam moo tax ñu di ko waxtaane mooy borom Touba. Woote bi nga xamante ne bi woote na ko, bi mu koy wootee dafa am ay mbir yoo xamante ne bi mën nañ ne ñetti mbir yu ne ci kanamam. Benn booba fekk na réew mi jaxasoo ngir ñetti jaxasoo, jaxasoo goo xamante ne bii am na lu ñuy wooyee sëriñ, te xëy na taxawaay ba nga xamante ne bii moom lañ war a taxawee dëgg dëgg dëgg, tax na taxawaay boobee des na. Borom Tuubaa itam bind na ko, leeral ko, wax ca lu bari. Ginnaaw loolu itam, bu ngeen seetloo booba mel na ne li ñuy wooyee maanaam mbooloo mi réer nañ réer goo xamante ne bii jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xamante ne bii tax na itam laajaat na ngir kilifa ku am doole, ku dëgër war a jóg ngir dundalaat mbooloo mi. Ñetteel bi itam, booba itam fekk na tubaab yi tàmbulee nangu lu bari ci Afrique, di dugg ci réew mi, di not nit ñi, di ci dugal seeni gisiin ak seeni xalaatiin ak seeni làng. Ñett yooyu yëpp nag taxoon mu nekk kanamu borom Tuubaa, mu di ko yëg, di ko dund dund goo xamante ni bi mën nañ ne mënu ko woon a fésal ni mu ko soxlaa woon ngir kilifaam yi nga xamante ne bi ñoo fi nekkoon, muy waajuram Maam Mor Anta Sali. Mën nañ ne ba keroog bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ci jeexu tàmbali 1300 rek, ca déwén sa ca la tàmbali woote bi, woote bu fés, woote boo xamante ne bi moo tax lépp am. Woote boobu itam bi mu ko tàmbalee daa di jóge Mbàkke Kajoor, daa di ñëw fi ci Daaru Salaam, wax ko fu bari itam, ndax doon na wax ne mbir mi àgg na foo xamante ne bii laaj na saabu bu mag Ak ndox mu bari ak fóotkat bu mën a fóot. Loolu ay lébu la sëñ bi doon wax. Da la waxoon ne xaala bi, situation mi réew mi toll ngir xeetali diine ji, laaj na ndox mu bari, saabo bu mag ak fóotkat bu mën a fóot. Booba da doon junj liggéey bi. Daana wax ne itam.